Siwaat rek.
Bismillah Moustapha, da ngay wax rek boo waxul day
Waaw, léegi xam naa ñu gaawantu rek, ndax àll ji ñu nekk moom ëpp na fi mu nekk nii, foog ñu jëm ko wàññi. Ñu jox jëwriñ rek mu ubbi jotaay bi, waaw, ci turu daayira bi, ñi fi nekk ak mbooloo yeeg ñi muy sant ñëpp rek. Bu ko defee ñu jox sëñ Ousmane Fall mu tàmbali conférence bi, jox sëñ Ablaye Diop ndax guddi na.
Kon ba ngeen tàmbalee ba léegi ubbeegu leen dara. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsi darran wala nafan wala mawtan wala xayatan wala nusuran. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa nihmal wakilu, nihmal mawla wa nihmal nasir. Barkeb Sëriñ Sàmbay, barkeb Baay Sàmbay. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm kenn ku ci nekk, ngërëm loo xamante ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Di sant suñu borom nag, ndax su ko neexoon nun ñëpp lay boole yóbbu. Yëf jëlul yële yëfi kenn, yëfi boppam la jël. Moo fi indi woon sëñ Saam, jël ko yóbbu. Moo fi indi woon sëñ Maam Cheikh, jël ko yóbbu. Ñoom nag liñ fi nekkee woon mi ngi fi te du fi jóg, muy lislaam ak lu jubal nit ñi, teg leen siraatal mustaqim. Loolu ku mu ñor mi ngi fi, te ñi leen di wuutu ñi ngi fi. Jooy yi nag bu doon tax kenn du dem, kon sëñ Maam Cheikh du dem. Maa leen dàqa jooy fopp, te am na maak moom hôpital 14 fan, te taxul teewul mu dem. Li am solo mooy nan ko ñaanal te góorgóorlu ci li nga xamante moom la doon wax, ñu bàyyi ci xel. Tableau bii ngeen gis moom, thème bi ñu ko joxoon moom moo sax moo ko joxoon boppam, mooy comprendre le problème palestinien. Mu ne ma dama bëgg tableau parce que fi may jógee day sori, ndax seetaan naa ñu baree bari ñu di ko traité, waaye dañoo jël rek l'aspect politique, te am na yeneen yoo xamante ni moo ci nekk. Loolu moo tax tableau bi mu ñëwee ñu barkeeloo li nga xam ne moom lañ ci bind: Allahumma ixfir warham sëriñ maam Cheikh Ibnu sëriñ Sam Ibnu Cheikh Ahmadul Kabir Mbay. Suñ borom, yàlla na nga yërëm, yàlla na nga jéggal sëriñ maam Cheikh, doomu sëriñ Sam, doomu maam Cheikh Ahmadul Kabir. Ñaanal leen ko, ñun ñëpp dañuy dem. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Am du noonu? Ñun ñëppay dee, ñun ñëppay dee. Moom nag wàcc na, dafa wàcc de, ñoo ci des. Dundam gépp ni sëñ Sam dafa noonu la def. Maam Cheikh yi nii mus la xeebal kenn dara, mus la xeebal kenn lenn. Soo yoroon ginaar di ko mën de, sama ginaar ga ma yoroon fan yi dangut a lekk, dana taal otom ñëw seet si ginaar gi lu ko téye. Ñi may wax ni mën nañ ko seede. Yërmande ngi leen wax sëñ Sam, sëñ maam Cheikh kenn ëpp ko yërmande. Ana sëñ Ibra? Dañuy gas foos ci daara ji, ay xorondoom wala ay seex lañ, mu ne bàyyi, taxaw leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Ñoom xamuñu lan moo tax. Ñun ko lan moo tax? Mu ne gisu leen yii, da ngeen leen tere ay xorondom yu jàll nga tar arrêté sa liggéey. Ana fii an kan ñooy bàyyi xel ci loolu? Mbokk yi, nañu delloo si suñu xel ci xam ni bu doon ay jooy rek kenn du dee. Waaw, te nag di déglu sëriñ Sam ba ni dégg nga ko ba tàntal ko tànt bu toll nii, dee tax ngay saalit ba yàq ko. Déggoo sëñ Sam, déggoo ko. Ndax man sëñ maam Cheikh bi mu làqoo, ñu bari man lañ xalaat, waaye man benn saalit bi bu ma ko saalitee, li may wax sëñ Sam du dëgg, li may wax sëñ Sam du dëgg. Ana kan moo mën a déglu ñetti kaset sëñ Sam te waxu la dee ba sëñ si di dee? Kon ñun dañuy dee, nañ ko waajal, nanu ko waajal, ñun ñëppay dee. Waaw, ñun ñëppay dee, nan ko waajal. Waaw, nan ko waajal, ñun ñëpp dañuy dee. Maa ngi tuub di jéggulu. Li ma bëggoon a wax dama ko bàyyi, li ma bëggoon a wax dama ko bàyyi, ndax sos samay wax ci li nga xamante ni moo fi xew, jéem ci sama kem kàttan delloo si nit ñi ci ñu dellu si li nga xamante ni moo am. Loolu foog naa moo ëpp solo man la nga xamante ni moom laa bëggoon wax. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax, ñu ko sant suñu borom bu baax, te delloo si xel yi te ànd ak dal, xam ne dee moom ñoo dëkk, kenn xamul ko ci topp. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen baal maq. Li ci des nag mooy ma joxañ leen sëñ Ibrahima mi nga xamante ni 20 at mi ngi ànd ak sëñ maam Cheikh, kenn mësu koo gis mu feeñ, topp ci ginnaawam. Tey nag yàlla moo ko dij. Fi ñu tegoon sëñ maam Cheikh di ko xool, foofu la toog, dañ ko xool. Lu ñu joxoon sëñ maam Cheikh dañ ko ko jox, tey moo fi sëriñ Sam. Waaw, loolu daal moom laaj ko. Léegi nag sëñ bi daayira baa ngi nii, xam naa Lii dana xat, waaye dañoo bëgg nun buñ fi jógee ñu wàcc siyaare si Louga, xamante ni daayira tarqiya illallah taxtaraayit Xaadim Rasul, sëñ Samba ko tuddoon, moo ñu ci tudde mbooloo mi yéeg jëm ci Yàlla jaar ci suufu raayo Xaadimu Rasul sëñ Tuubaa. Kon loolu dara sëñ Sam, tur daayira bi dara sëñ Sam nekku ci, dara sëñ Sam nekku ci, Yàlla la fi wax ak Xaadimu Rasul. Lan moo tax? Parce que mbooloo mi nga xamante ni ñooy taxawal bis bi, ñi ci ëpp njabootu Seexul Xaadim lañ. Kon moom xam na la mu wax. Ñii nag amul man seen ngërëm, amul seen sant. Li ñuy def man gis naa ko, waaye nag man bis bu ne wax leen ko, naa leen du ma gërëm kenn ndax kenn defalu ma dara. Ku def sa bopp nga defal. Xëñ na bu ëllëgee buñ la fayee sax, boo ma gee sax da ngay fuuyu. Waaw, waaye nag danaa sant rek ndax xëñ na c'est peut-être mon devoir de le dire. Waaw, ay jàmbaar ngeen, parce que nag am ngeen ay maas yoo xamante ni ña nga ca leneen, ña nga ca leneen. Te bés bi nga xamante ne dañuy def daayira dimanche lay doon, soit match de football day am wala lamb day am, seen yoon nekku ci. Ay xale dong nga ci nekk, seen yoon nekku ci. Waaw, li fi nekk ay xale, daara jaa ngi nii, ñoo ko tabax suñu junni, suñu 2000, suñu 3000, ba mi ngi nii, ñi ngi nekk di def extension. Ci loolu la ñuy dajale di ko def. Mais loolu mooy fulla, waaye yuuxu yi ak jooy yi dara la faju. Maa ngi tuub tey jéggalu sëñ bi, maa ngi jéggalu. Allahumma salli ala sayyidina.
Macha Allah.